Maa ngi leen di nuyu yéen presse bi yëpp, ñëpp ñi fi teew, di ñaan jàmm. Ñi ñu jiitu, Yàlla leen Yàlla yërëm.
Amiin.
Rawatina suma yaay. Ñi nga xam ne ñoo tëdd ci hôpital yi, yàlla na leen Yàlla yëkkati. Ñi nekk ci prison yi, yàlla na leen Yàlla génne ñu bañ fa dellu. Di ñaanal sama nawle artiste yëpp jàmm. Maa ngi nuyu mbooloo mi ma fekk, sama baay bi nga xam ni wax dëgg Yàlla ku ne xam ne ni sama baay la, te nit ku baax la, nit ku ma jàppale, muy Abdou Salam Diallo.
Ndeysaan.
Maa ngi lay gërëm di la sant.
Jërëjëf, ndeysaan.
Di gërëm suma baay Papis Konaté bi nga xam ne moom lañ ma bàyyile, mu yàgg jàpp sama carrière ba duma fay sax studio. Maa ngi koy gërëm di ko sant, di ko ñaanal gudd fan. Di gërëm suma baay Gise Pen bi nga xam ni lu mu dégg rek wala bu toogee sax parfois sax duma ko woo, moo may woo xas ma ne ma lii du barke, boo toogee del woo sa baay. Kon maa ngi koy gërëm, kooku mu ngi lay bëgg a teg ci yoonu jë yoonu baax. Di gërëm waa Jéeri Ngoné production yëpp. Di gërëm suma xarit Paco mi nga xam ne lii yëpp mën naa ne moo ko waral, ak Ablaye Dieng. Di gërëm maam Cheikh bu baax a baax a baax a baax ci confiance bi, parce que yéen responsabilité la ak confiance. Waaye ku ma gëm la, koo xam ne wóolu na sama talent, koo xam ne xam na manquement yi nekk ci man, ba tey mu waral lii am. Yaakaar naa ni y a 5 ans ci ginnaaw, su ma bàyyi Papis Konaté moo ko njëkk a wax su may wax, mu ne ma Soriba intéressé na ma, waaye dama bëgg a bàyyi ba ñëw installé wu. Yàlla tudd ko ci Paco mu antu. Waaye comme dama di ndaw te defal ma def, waxal ma wax laa xam, yaakaar naa du ma guddal. Damay wax ni rek ni Sénégal, surtout di lancer appel ministre de la culture, parce que boo demee lii di Nigéria, lii di Côte d'Ivoire, lii di Tanzanie, ministre de la culture ba dafa xool jeunes yi nga xam ni am nañu talent, xool producteurs yi nga xam ni bëgg nañu seen réew te ñi ngi investir, mu waxtaan ak ñoom, def budget, jàppale leen ba ñu mën a exporter musique bi. Label yëpp a ngi daw, te musique mooy réew, culture mooy réew. Culture bu deewee ci réew rek du développé. Touristes yi dootuñ ñëw, étranger yi dootuñ ñëw, te dootuñ, day mel ni sax dañoo fàtte ci monde bi. Te yaakaar naa ne instant yi Sénégal ci musique, ci culture avant-ndaare la ñu jëm. Comme ku ci mel ni Mame Cheikh mi ñëw taxawal Jéeri Ngoné production, xaaru ci kenn, ñëw indi xam-xamam, expérience am, ànd ceeg ay ténor, parce que plateau bi dafa riche. Kon ministre bi yaakaar naa ne mi ñuy seetaan, li ma koy lancer appel mooy na woo jëmm ji mu waxtaan ak moom, parce que am na projet. Waxuma la Sénégal rek, waaye international bi yëpp. Projet mooy ñu exporter culture sénégalaise. Projet mooy chômeur, waxuma mun na ko fi dindi de, mais mu wàññeeku, parce que musicien yaa ngi daw. Munoon na ñëw rek ne waykat yi rek laay jël, mais defu ko. Musicien yaa ngi ci biir, mi ngi tëgg làmb, mi ngi jàppale jigéen ñi ba taxawal Jéeri Ngoné Géer la. Kon kooku ku ñu jaral ñu jàppaleel ko. Comme li mu wax rek, ñëwuñu buñ ko pour concurrence. On vous dit ça neuf dans les artères de l'industrie musicale. Ma leen di ñaan rek ñu tàllaat suñu loxo autorité yi, nañ ñëw jàppale ko, parce que bu ñu ko jàppalee, jàppale nañ Sénégal gi yëpp ñu avancé. Waaw, man moom maa ngi ci ginnaaw, sama ginnaaw papa yi. Waaw, fu ñu joxoñ rek yaakaar naa ni foofu la.